Dal leen ak jàmm seen site d'information Sénégal 7. Mbégte ak bànneex la ñuy am ñëwaat ak yéen seen émission Max Lamb. Tey nag ñu fas yéene def un spécial débrief ci face to face bu amoon barki démb diggante Modou Lo ak Ama Baldé, nekk combat royal boo xamante ni amateur yëpp ñu ngi koy xaar. Dañ waxtaanee tamit face to face bu doxoon ci diggante Siteu ak ki nga xam ne moo di Lac de Guiers, combat bi nga xam ne moo doxoon démb ci arène nationale diggante Niang Ndaw ak Bour Sine. Nañ ci ànd ak le grand chroniqueur de lutte, ki nga xam ne moom lañ Sénégalais yëpp di déglu, moom la ñëpp di xaar, muy Alaaji Max Mbargane. Père, ñu ngi lay nuyu bu baax di la ziar.
Waaw, Pa Ibrahima, maa ngi lay fay di sant Yàlla bu baax, di julli ci Yonentam bu tedd bi, gërëm suñu ñaari waajur, di ñaan jàmm ci réew mi. Pa Ibrahima, da ngaa xër rek, mais lamb yi fi ñëpp la nag, gars yi ñëpp la ñuy déglu, ñëpp la ñuy xaar.
Mais père, sañse nga tey.
Non, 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 da ngaa xër ci man rek.
Mais tey sañse nga.
Non, du mën a ñàkk, xam nga sa fi sama fils yi ñu mel ni yow.
Tey ndaanaan.
Ndax man gëj naa jënd yére nag. Waaw, sama fils ñi mel ni yow rek ñoo wax père solol lii, mais ñi ngi kontaan lool. Altine jot ma toog ak yow tontu say laaj, waaw.
Père, Modou Lo ak ki nga xam ne moo di Ama Baldé, seen troisième face to face amoon na bërki démb ci Cosaan Night Club, mais malheureusement ki nga xam moo di Ama Baldé mujjul ñëw ci face to face bi. Ñëpp am ci ay crainte nag. Naka nga jàngatee absence su Ama Baldé ci face to face bi?
Waaw, ni ma ko jàngatee comme ni ko Sénégalais yëpp jàngatee rek, ñi nga xamante ne dañuy dund làmb, nga xam ne même bi ñu demul ci face à face bi, ñu ngi toog ci seen télévision di seetaan. Noonu laa ko seetaanee comme ñëpp rek. Ma gis toog nañ lu yàgg ba émission bi démarré, promoteur bi toog ak ay partenaire am ak ay xaritam, ñi nga xam ne ñoom la séqal ak staffam. Ba mu yàgg ma dégg sentir ne Modou Lo mi ngi ci bunt bi. Moment bi Modou Lo ñëwee nag toog, ma gis face to face bi dem, mu wane ne moom contrat am la ñëw remplir ko. Mais gis nañ daal ba bi muy jeex gisuñu Ama Baldé ñëw. Coow li nag bëri na, promoteur bi am na lu mu wax, am na lu CNG wax, am na lu ñu wax ci règlement yu bees yi ñuy tëral ci ku ñëwul ci face to face. Xam naa ne yooyu dañuy bàyyi rek, CNG moom xam na li ko war. Mais daal loo ci mënti dégg, gis naa Modou Lo mu ñëw ak forme, Modou Lo bu ñëw gëm-gëm, Modou Lo mu ñëw ak remplir contrat am. Ama Baldé nag lan moo tax ñëwul ba tey, loolu dinañ ci def ay jàngat. Waaw, mooy xaar rek ci tontu say laaj.
Wax nga wax ji, ki nga xam ne moo di Modou Lo ak Ama Baldé, ñu def seen face to face Gambie mu avorté, ñu def benn deuxième mu réussir, duplex mu réussir. Troisième bi ñoom ñaari mbër yi, amateurs yi, xam nga, ak promoteur bi, ñëw ñëpp bëggoon ñoom ñaar ñu def face to face, jàkkaarloo, sottante, am jox am njaay joxul jóob, mais loolu mujjul am.
Waa, xam nga, gis nañ ne amul. Da ngay dégg nag version yu ne, ndax am na ñu ne est-ce que contrat bi ñu signé ak Ligue ñetti face to face nekku ci. Mais loolu li koy dàq mooy kon lan moo tax ménager Ama Baldé signé avenant? Parce que bu ñu signé Gambie benn la, def duplex, def ko EDK bi ne EBOA, def nañu ko Sen TV ba tey mu avorté. Kon day bëgg a doon quatre face to face yu jot a am. Xëy na ñenn ñi foofu la ñu xalaatee. Mais liy dàq loolu mooy lan moo tax kon Ama Abdou Bakhoum dem di signé avenant? Parce que loolu boo amee, buñ ne la signéel, waroo signé, ndax boo signé téye engagé. Mais làmb nag moom, li may wax rek égal coow ku ne xalaatam. Mais gis naa daal ci image yi ñu wane Ama Baldé, nit ñi yendu këram ànd ak foule bu mag, bañ départ na day dem signature.
Mais man père, li ma jaaxal li ma jaaxal mooy li nga ko wax nga ko, Ama Baldé am na image yu ma gis muy préparé di pour dem signature bi, mais malheureusement kenn gis ko.
Par la suite ñu ne du ñu ne Waa, xam nga nag làmb moom ku ne xalaatam, ndax gis naa non seulement Siteu bi ak Lac de Guiers ba le passé, signature bu njëkk bi Siteu ñëwul. Wax na raison yi tax ñëwul. Bala CNG de lutte am na ñoom it lu ñu ne loolu leen règlement may te lu bees la, ndax dañuy soutenir promoteurs yi. Gis nañ nag deuxième bi ñëw na, mais gis nañ Ama, gis nañ ba tey Lat, gis nañ Balla Gaye ak Boy Niang, seen combat face to face bi mujj bi amoon TFM. Gis nañ ne Boy Niang départ na génne këram ba ci yoon wi am ñu ne ko Balla Gaye dafa yóbbu mystique. Mais mbëri rek laay raisonné, bu dee loolu la, nañ delloo seen xel. Suñ demee ba faa gàllaaj gi ñëw ca face to face nga ne mën na laa daan, yow ana say entraînement yi nga doon entraîné? Kon nañ jógaat waxtaanaat ci loolu.
Parce que mbër mi liy daan ci yow la ne, du ay gàllaaj. Sëriñ daanuñu kenn, mënuñu daan kenn. Yàlla mooy joxe ndam ak sa gëm-gëm. Kon bu sa doole jeexee nga yokk say sëriñ, mais ku sa doole jeex rek nga bàyyi bëri. Sëriñ da lay gunge rek, mais mbër gi ci yow lay ne.
Motivation supplémentaire.
Voilà, jeex na. Mais du loolu mooy làmb ji. Mais boo loolu boo amee, ñi ngi jël sax benn importance bi di ko may gàllaaj yi. Mënta ñàkk, ndax bët ak làmmiñ yi lay xool, bët yi lay xool, làmmiñ yi lay tudd. Mais gàllaaj daanul kenn. Liy daan ci nit ki lay doon. Soo dee ba sëriñ nga xaatim contrat, sa cachet sponsoring moo ëpp la ñuy déposé CNG. Sëriñ bi nga xam ne danga koo fay dem naan la bul dem, kooku buñ la daggee ay millions moo la yàqal. Sëriñ na yem ci wàllu ñaan, mais lii xew suba nga bàyyi ko borom suba. Mais lii nag phénomène la ba xew, lu jóg ñi ci wax seen xalaat, di way daan ak diw bu demee ñu daan kook. Dégg naa sax ku Waaw, di witaale coow.
Dañ ci profité pour amaale.
Te bu njëkk ba promotion da nga ko daan def ci, bu njëkk ba promotion da nga ko daan def ci résultat yi ngay am. Moo tax koo ñaanal bu ko gisee rek dem woo moroom. Mais bu fekkee yow promotion bi mooy dugg ci net bi di yooyu daan, di yooyu daan, di promotion, moo tax poussière lay doon rek.
Xam nga léegi am buzz ci net dafa yomb, père.
Waaw, mais poussière lay doon, parce que ku ñëw lim la ñaanal boo ko gisul, boo lëgee dootu ñëw. Waaw, te problème bi réussite yi mi ngi daan am ci résultat yi ngay def. Koo ñaanal li nga ko ñaanal bu ko gisee mu woo keneen. Di yooyu daan sax du xam-xam. Am na ñoo xam ne du ñuy sëriñ te luñ gént du tox, mais loolu day yàq. Da ngay gis ku toog naan diwoy daan. Man dañoo di wax sama sañoon toujours dañuy wax sama mbër day daanu. Xam nga lu tax? Mbër mi gën a takk jobam dem entraîné ci. Mais buñ ne la yaay daan sax da ngay naagu. Bëri na kuñ ne yaay daan nga ñëw, nga yaay daanu nga ñëw daan. Ñoom xamuñu kuy daan ak kuy daanu, loolu Yàlla rek ko xam.
Parce que la preuve mooy, pour réconforter say propos rek, si guddi gi ba ma tasante ak yéen supporter de Ama Baldé, ma leen gars yi la moo tax Ama ñëwul si face to face bi. Supporter liñ ma tomb, ñun duñu ay ngaaka, parce que Modou Lo si c'est 19 heures fekk na ko foofu noonu muy indi ay gàllaaj.
Waaw, xam nga ñoom am na ñu xalaatee doonu, ndax ñoom dañ naan xam nañ ay relation yi Modou Lo am ak Ligue. Mais xam nga bi ngay engagé pour mbër mi xam na ko te daa jëlee avance, ndax affaire bi Ligue bëriwul. Ama Baldé la ak Modou Lo. Kon moo lay wane version bu ne mi ngi am. Ñii ñi ngi naan dañoo miine place ba. Ñii ña ngi naan promoteur bi dafa jàppale Modou Lo. Ñii naan dafa am ñetti contrat te moom la signé woon. Moo lay wane ne Sénégal dafa bëri ay rumeur. Mais li am solo rek mooy dañ leen di ñaanal rek ñoom ñaar ñu remplir seen contrat, ndax combat bi coow li bëri na. Te bu dul face to face bi am ci EDK Eboa ba léegi ñaari mbër yi toogaguñu wax. Bu ko jàllee mooy duplex bi ñu def. Mais loolu lépp bu dee promotion rek lañ ci jublu. Bu dee promotion rek lañ ci jublu, dese nañ ay open press. Open press yi, promoteur yi mën na imposer ñuy sol blouson sponsor. Combat bi jaay na boppam, jaratul sax promotion. Bu dee stade bu fees dell la, Modou Lo ak Ama Baldé xaruñu sax, xajuñu sax arène nationale, waaw.
Parce que benn raison tamit ñëwaat na. Am na ñu ne Ama Baldé deux personnes yu koy gunge moom la gars yi nangul, moo tax mu toog.
Waa CNG sax loolu la tëral, dafa tëral benn accompagnant, mbër mi ak manager am rek, wala mbër mi ak kenn ak manager. Te léeg-léeg mu indi problème. CNG nag dañ ciy jublu defar, mais daal xam naa ne te boo ko mayee mbër yu ndaw mag yi, di nga ko may mbër yu ndaw yi, ndax règlement règlement la. Te am na ci mbër yu ndaw yoo am na ci mbër yu mag yoo xamante ne nii ci sa biir staff, buñ mënta waxtaan seen biir bala ngeen a gën kër ga, da ngay am ñu la jege ñoo xam ne day bëgg foo ne ñu ne sa wet. Waaw, suñ matee cinq wala six tañ may la kenn, nooy def? Mais war nañu mën a comprendre gungi ko ba foofa, kenn wàcc wala ñaar ànd ak moom. Parce que jege mbër bi taxul nga gën koo bëgg. Loolu la dama koy conseil mbër yëpp. Mais ginnaaw ba règlement la, suñ demee nag ba face to face amatul histoire. Wóor na ma danañ waat public bi ñëpp di seetaan. Mais taal bu tee tàkk nooy lañ koy taalee. Dem na face to face ñuy xëbbante gàllaaj. Benn face to face blouson rek nga daan sol ñëw. Tey léegi arsenal mystique ngay indi. Dañuy indi gàllaaj yu dul jeex, sangu naan la gàllaaj gii moo war a dem signature, te yooyu yëpp foo la, foo la, cinéma la rek. Lay daan ci mbër mi lay ne mooy entraîné ngay entraîné ñëw ci làmb ji indi jom ak fulla ak fayda. Mais dañoo bàyyi seen boppam rek ay boy ñu naan le sorcier de diw ak ah kii mooy préparateur mystique bi, kii jinne laak, dañuy wax rek. Suñ demee ba signature bëgg a niru làmb, mais day indi problème. Te signature gàllaaj daaw fa ñëw. Tey dañ lay wax sax biteel bii moo war a dem signature, mais yooyu waxu caaxaan la quoi, yooyu waxu caaxaan la.
Ndax liy daan ci ñaari mbëri la ne de, seen gëm-gëm ak fulla ak fayda non mooy def différence le jour J.
CNG lan la wax ci absence su Ama Baldé?
Waaw, absence bi, xam naa ne ñoom, gis naa le président Maysa Ndiaye ma nga foon, di premier vice président chargé de la lutte avec frappe. Moom nee na ci règlement yu bees yi ren nii, pour soutenir promoteurs yi, gis nañu ne ko absenté mën nañ la sanctionner ba 6 mois ferme yoo xam ne doo bëre. Am na nag lu mu waxaat sax loo xam ne xam naa ne tension bi la question yi loo xamante ne nii loolu man pour man règlement wax ko. Dem na ba ne mën nañu dagg sa reliquat 50 %. Loolu xel nangu ko, ndax cachet bi dem CNG, cachet wu combat la, du cachet wu sponsor. Cachet sponsor bi ma nga ca promoteur ba. Ko contrat ba ngay signé, promoteur bi xëy na moo lay mën a sanctionné, mais cachet bi ne CNG, reliquat bi ne CNG, cachet bi ne CNG, mënuñ cee dagg face to face, ndax face to face nekku ci. Contrat bi ngay signé dalay booleeg mbër mi, sa retard boo tardé wala rapport arbitre yi, coup irrégulier wala décision arbitrale, ci yooyu lañ la mën a dagg. Mais da ngaa tardé face to face ndax combat amagul, loolu ci phase promotionnelle bi la. Loolu mënuñ cee dagg. Gis naa président wax ko may sax, xam naa dafa juum. Mais nag liñ tëral moom mu wér, nga xam ne nit ñi xam nañ ko, mais décidé nañ ne retard yi nga wala nga retard sax dañ la ci war a sanctionner, rawatina absence.
Parce que Modou Lo 21 heures lañ ko
Waaw, dañ ne même retard mën na la ci sanctionner, kon absence du mat a wax. Absence yi dañ ne mën nañ dem ba 6 mois ñu do ñu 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 sanctionner la ko. Kon ñoom mbëri xam nañ ko, ndax seeni ménager wax nañ leen ko. Mais moment benn moment léeg-léeg sax affaire musique bi la ñu gën a déglu seen ménager ah wala seen staff.
Si li may ñëw mooy li nga xam ne mooy sponsor yi, gis nañ ko si làmb ji, ñoo ngi daw, làmb dekkiwaat na, gars yi ñoo ngi commencé waatoon ñëw. Mais est-ce que yu mel nii nii dina favoriser sponsor yi di ñëw gunge làmb ji?
Waaw, am na ñu daan wax lu mel noonu, mais man loolu sax gëwuma ko, parce que bu dee sponsor yi nga xam ne ñoo yar wàllu téléphone yi, ñoo gënoon a fës ci làmb ci. Tourné lañ doo dem ci football bi, football bi ëpp violence.
Mais père, li am si làmb ji amul si football bi.
Non, waaye da ngay wax rek, da nga dégg, da nga cee dégg gum moor, dégg nga ci nit ku dee ci football? Xeex bi ba assemblée dañuy xeex, député yi di xeex, yooyu dañuy wax rek.
Non, société bi moo société sénégalaise moo violent léegi.
Non, voilà, loolu laa bëgg ñu ñëw. Faruma nag ñuy def violence, ànd ci mbër mi dem di agressé, forum di jël nit ñi, di ubbi oto nit ñi, di jël seeni téléphone. Mais maanaam xale yi yemale wuñ ko ci làmb, lu xew rek dañuy dem di def loolu. Kon affaire bi ci kër yi la. Bu nawetaan amee dañ koy def. Fan yi arrêté wuñ nawetaan yi, xoola stade Parcelle bi niñ ko def, dem bay la ko ay gazon, dugg ci toilette di yàq siège yi. Mais loolu kenn mësu ko gis ci àdduna. Te xoola tuuti rek lañ ko coow, bu doon làmb coow li day gën a bëri.
Làmb moo bëri bayre.
Làmb, xam nga, non, damay seetaan image bi ci football, dama ci sax mer. Tey stade ba ñu ko defar ba ne am na sax promoteur yi ñu bëggoon ñu tëgg ci, ñu bañ ne non, làmb du fi am, lii pour football la. Nga ne pour football la, ay supporters équipe dem yàq stade bi. Te bu doon làmb ji coow li gën a bëri. Xoolee lii, coow nañ ko tuuti, mais ñi ngi xool ni ñu witee solution defaraat ko. Te loolu rafetul. Xale yi dañ bàyyi yooyu ñuy def. Sport da ngay gagné wala ñu gagné la wala nga match nul. Soo amee ndam, fêtel sa victoire. Boo amee match nul, nga xam ne tey loolu nga am, nga jël sa un point dem ak moom. Soo amee défaite, nga xam ne ba tey loolu mooy sa cër, ndax daa nga gagné. Loolu nag dafa valable ci discipline yëpp. Xale yi dañ defaraat seen toogaay, parce que li ñuy yàq ñoo ko moom, kon waruñu koo yàq. Kon violence bi duñ ne làmb rek, dëkk bi fépp nga koy gis. Te loolu c'est pas bien, loolu dañ koy ñaawlu, kenn rafetlu ko.
Gis nga keroog Modou Lo ñëw si face to face bi, naka nga gisee li nga xam ne moo di état physique gu Modou Lo?
Waa, gis naa moom pare na. Te gis naa sax kenn ci waa kër Ama Baldé yi mu ne moom Modou Lo su ko doon wital tur, toujours pare la koy tuddee. Kon ñoom gëm nañ ne Modou Lo sportif la, à tout moment day respecté. Bu signé contrat, toujours da koy respecté. Waaye gëm nañ ne Ama Baldé moom it ndaanaan la boo xam ne mën la bés, am na gëm-gëm te ñeme na. Muy combat boo xamante ne nii coow li mën na bëri rek, mais bu arbitre génnee seen diggante, diri daal di yóbbu, nga xam ne ñaari jàmbaar la ñu boole. Tension nag yàgg na am ci làmb, lu ne am na fi.
Keroog Mbaye Guèye daf ma ne yaa tudd Balla Gaye ki Yékini, loolu yàggul. Yaa tëgg Moustapha Guèye 1 ak Balla Gaye 2, tension ci am. Yaa tudd Mor Nguer ak ñoom Manga. Ah, nga xam ne loolu coow lu ne am na fi. Yaa tudd Papa Kane Mbaye Guèye, maanaam coow lu ne am na fi. Kii ne na ma Robert ak Mbaye Guèye demoon na ba supporters yi fu ñu daje xeex. Mais lépp dañuy tourner page bi rek, day mujj jeex. Kon ñoom duñu ay ennemis, ay adversaire lañ pour benn tàkkusaan.
Lam moo leen boole.
Wala moo leen boole.
Bu jeexee rek jeex.
Te mbër mu ne sa morom mooy sa trésor. Tey bu kenn gaañoo, kenn ñaanulu ko kenn, ka ci des du bëre. Kon mbër mu ne sa morom mooy sa trésor. Kon nañ ñaan rek ñu remplir seen contrat. Xam naa ne daal bés bu ñu diree dàll yi, arbitre sifflé, dana am ñu bëri ñuy dund làmb dañ naan alhamdulilah, au moins ñu remplir seen contrat. Te moom leen lépp, moom la leen ñëpp di ñaanal nag, moom la ñëpp di ñaan. Moo tax li leen nga wax sax, wax am ko ci gis boppam. Te kuy dund làmb, même ku ko dund di sportif wala ngay simple citoyen rek, bëgg nga ñaari mbër yi bëre, remplir seen contrat, dem witi leneen. Mais moment bi wax ci mbëru jaamur moo xaw a métti. Su leen arrangé wul rek ñu xas la wala ñu wax la naka sa dul noonu.
Wax moo
Mais nit amul intérêt ci làmb ji bañ a am.
Wax moo métti boobu.
Waaw, ku ne bëgg nga làmb ji am, mais far nag moo métti. Far moo métti. Ki far moom lu positif rek la bëgg nga wax ci mbërëm. Soo waxee lu négatif wala nga wax sa xalaat sax, bu ko arrangé wul rek mu sànni la xeer.
Ba tax na waa supporteru Ama yi ñooy naan 200% Pikine bi, gars yi ñu ngi ko wax, mais amul 100% ak amul.
Waaw, bëri na tendance ba gis naa Cheikh Niang sax, nga xam ne frère la ci Boy Niang, ndax papaam nijaay la ci Boy Niang, yaayam di bàjjanam. Nga xam ne ñoom dañoo bokk. D'ailleurs papaay Boy Cheikh Niang boobu di bëri, moom lañ tuddee Boy Niang, mooy bu turu Boy Niang. Ndax boo daan moo doon Boy Niang numéro 1, borom tay singa. Moom gis naa sax muy leeral. Mais da ngay dem ba dégg ci ñu naan sax dañuy xeex Ama, bëgguñu mu am ndam. Mais loolu lépp ñaari mbëri duñ ko wax. Waaw, ñaari mbëri ñoom duñ ko wax. Waaw, mais tension bi mel noonu li tax Ama Baldé jëkk a jël Modou Lo, blessure am ci, ñu reporté làmb ji, promoteur bi dox ba dox Modou Lo. Et puis ñuy xëccoo même couronne bi, moo waroon coow li bëri. Mais ñaari mbëri ay frère lañ. Am na tukki yu tukki dem France, xaw ma Italie, ñoo ànd ñoom ñaar. Te ñoom ay frère lañu, te liñ bokk mënuñu koo séddoo, muy Pikine. Waaw, que làmb ji jeex ci jàmm rek lay mujj nag. Ginnaaw ba ñoom couleur Pikine bi la ñuy défendre ak coow li lu mu bëri bëri.
War na am bennoo.
War dañuy mujj rek ànd doon benn. Mais moment bi nag mbër dafa fiir. Am na ay supporters Boy Niang yoo xam ne jamono yi ñemewuñu jege Ama Baldé. Waaw, ndax tension làmb ji. Mais liñ naan bu jeexee jeex na. Bu jeexee jeex na. Bu paree rek Pikine moo ciy gagné. Wala Parcelle gagné ci, que le meilleur gagne. Waaw.
Ma daal def li nga xam ne moo di tradition, daal di ñëw si face to face bi nga xamoon moo amoon keroog ci mardi bi, diggante Siteu ak ki nga xamante ni moo di Lac de Guiers. Gis nañ ñaari mbër yi ñu weccante ay kàddu, mais keroog père beneen Siteu lañ gis. Siteu boo xamante ni gëjoon nañ ko gis ci ba muy soogay tàmbali. Ba tax ñu naan est-ce que Siteu tey ci face to face bi lucide doon na?
Waa, xam nga Siteu ñàkk a lucide moom wax bu yàq la. Siteu innocent la. Mais nit ñi la kenn mënul comprendre. Parce que boo ñëwee wax ci yar, ci sentiment, ñu ne daa ragal mbër mi. Saayis ba mu gis moo tax mu ragal. Nga ñëw ak arñe, ñu ne dafa indiscipliné. Nga ñëw am na noo indee, ñu ne non, est-ce que kii lucide na?
Parce que Lac de Guiers moo ngi koy wax ni.
léegi doo comprendre. Waaw.
Moo ngi rafetlu discipline Siteu.
Waaw.
Ne loolu moo ko gën a motiver pour mu bëri ak moom.
Waa, xam nga ñoom joxante nañ cër. Lat wax na li tax mu jël Siteu. C'est bien beau, bu ko neexoon ne du ma ko jël, mais nag ñaari mbër leen boole. Donte la tak jiitu yi làmb may na ko sens, ñi Lat bëreeg Siteu bëreewul ak ñoom. Mais Zos moo leen boole ak Papa Sow. Mbër boo demee ba commencé bokk ak moom ay adversaire rek, xamal ne léegi làmb boole leen. Te ñoom ñaar ku ci ne da ngaa bëreeg kii, daa bëreeg Zos, kii bëreeg Zos, kii bëreeg Papa Sow, kii bëreeg Papa Sow. Kon moo lay wane ñaari adversaire moo leen boole, muy Zos ak Papa Sow. Teewul nag Lac de Guiers moo ko may chance, ndax moo ko jiitu ci làmb te ñi mu bëreeg Siteu bëreewul ak ñoom. Mais problème bi mooy day toll moment boo xamante ne nii même présentateur yi day wax non, dafa sedd, dafa sedd. Xam nga yaay dégg ñu bi commencement joxante nañ cër, ñu ne dafa sedd, bu leen ñu yàpp. Waaw, da ngeen a war a jaay tàngal. Mais yooyu bu ko defee, boo ko defee xale, mais foog mu wane deretu xale. Boo seetee biñ nuyoo Ci sentiment rek lañ doon wax.
Sentiment, mais.
Yaa ngi dégg Lac de Guiers bi mu waxee, mi ngi naan non, li ñuy wax tarkindaa yi di leen dëkkal fu ñu dëkkul, loolu du yoon. Nangam nangam wax Siteu tontu ci loolu, mais
Mais de fur et à mesure ñuy dugg ci face to face bi, Gis nañ.
Waaw. Léegi nag présentateur bi lu lan la wax ne mais bu leen, mais xoola, bu leen yéen da ngeen a yàpp promoteur bi, du ngeen jaay làmb ji ngeen ne, mais ñooy wax set, ñooy wax nañ tàngal. Soo tàngalee ñu ne kii dafa indiscipliné. Mais doo comprendre, waaw. Mais làmb foog mu xumb nag. Mais bul wax benn wax bu déranger.
Ñu gis Siteu indi benn ton boo xamante ni xaw na napp Lac de Guiers ci face to face bi.
Non, mënu ko napp, waxin la rek. Ndax Lac de Guiers mbëru mag la, ndaanaan la. Lac de Guiers fi mu jaar yëpp, Siteu mënu ko napp. Lac de Guiers tàkkusaan bu ne am na ko, bokk ci mbër yi jafe daan ci làmb ji nag. Mais mag ak xale la. Xale doo ko topp ci rythme am quoi.
Mais psychologiquement, est-ce que sentiroo benn moment ci face to face bi Siteu xaw na ko déranger ba muy attaquer supporter boobu noonu tam?
Waa non, kooku sax da ko wax, dañu ko posé question muy tontu, kooku am lu mu ko wax. Lac de Guiers tontu ko, Siteu ne ko xool ma nga wax ci man, bul tontu booy, yow man nga am ak affaire. Mais celli mag du nelaw de. La ci àdduna du ragal Siteu, bàyyiwu ko xel sax. Ñun gëmuñu loolu. Ay da koo napp Lac de Guiers, Siteu da koo mën a napp. Lac de Guiers rek bokk na ci mbër yi gën a jafe daan ci làmb ji. Mais la ko Siteu wax nag, ñun moom lañ gëm. Ne na ko ñëwuma pour daanu, ñëwuma pour match nul. Parce que ñenn ñi dañ ne xaalis moo ñu dugal ci combat bi. Am na yeneen adversaires yu ëppoon xaalis Lac de Guiers te Siteu jëlu ko. Munoo doon champion te daanoo champion yi. Pour nga doon champion, foog nga daan champion yi. Siteu loolu la gëm, moo tax mu jël Lac de Guiers.
Parce que Lac de Guiers 2012 la gëj a ngembam laal suuf.
Waaw, moo tax sax keroog mu leeral. Am na lu ma doon bëgg a leeral sax, far Modou Anta leeral ko. Parce que da nga gis ku taxaw ne benn yoon la daanu. Ma ne leen non, maa ngi koy wax ak Mohamed Ali fi ñu toog te mooy ménager, ma ne ko non, Modou Lo gagné na ko par décision arbitrale. Mais Eumeu Sène it, Lac de Guiers it gagné na ci Eumeu Sène, te loolu te moom loolu victoire la. Mais yéen da ngeen ko bëgg a mel ni du défaite, loolu défaite la.
Non, moom ngembam laal suuf laa bëgg a wax pas.
Non, défaite, xam nga ngembam laal suuf day mel ni daanuwul. Loolu lépp ay waxin la. Victoire victoire la. Parce que bu ñuy lim sa palmarès, duñu wax ngembam laal suuf, kenn du ko bind. Défaite la ñuy bind. Kon moom victoire bi mu am ci Eumeu Sène, Eumeu Sène daan na ko, fayu na. Boo ne ngembam laal suuf, day mel ni da nga naan daanu ko. Parce que palmarès défaite rek ngay def, wala nga def nul, wala nga def victoire. Man foofu laay waxee. Mais Lac de Guiers, xoolal li mu def ci ay combat, bokk ci mbër yi gën a jafe daan ci làmb ci. Kooku bu ko Siteu jëlee, ñëw animé show, def spectacle, def yëfi xale, ñu naan da koo ragal, loolu wax bu yàqu la, ñun gëmuñu loolu. Lac de Guiers gëmm na mais nelawul, nelawul de.
Tey damay casquette chroniqueur dama koy indi. Ñëw casquette manager.
Waaw.
Combat bi wax nga ko sa biir wax. Nekk na Lac de Guiers nekk na mbër bu jafee daan. Tey jii nan ngeen di préparer Lac de Guiers?
Waaw, comme ni ñuy préparer rek, mais bii raw nag, ndax xam nañ ne adversaire bi ñuy jël du n'importe qui, ku jafee daan la te ku gëm li muy def la. Waaye ñu ne dañoo bëgg a wane suñ bopp. Ndax man li ma xalaat rek mooy ci Papa Sow la ñenn ñi nangu ne daa mën a bëre. Mais ak mbërëm xalaat naa ne ci Lac de Guiers la ñu koy nangulee. Te mënoo daan champion. Mënoo doon champion te daanoo champion yi. Te Lac de Guiers c'est un grand champion. Boo ko daanee yegg si nga ci kaw gaa yi. Waaw. Te gëm-gëm la ñuy indi. Te ñi ngi wax doole, mais xalaat naa bu Siteu sumee ko, kenn du wax daa néew doole ci kanam Lac de Guiers.
Mais est-ce que Siteu moo ngi contact ak ñu tolloog doole Lac de Guiers?
Waaye Siteu am na sax, am na ñu ëpp Lac de Guiers foofu ñu muy kontagal te ay xale lañ.
Ah.
Du ma tudd nag ay tur, mais am na ñu muy kontagal ñu ëpp Lac de Guiers te ay xale lañ. Kon jàpp buñ jàppante, gaw ma doole feeñ fa.
Ah, kon lu fay feeñ?
Non, gaw ma ko mën a bëre rek ak gëm-gëm. Mais maanaam Lac de Guiers moo ëpp doole rek, day jàpp Siteu këf ko sànni fële, mel ni benn xale bu ndaw lay jël. Li Siteu ne jëluñ combat bi pour daanu, luñ gëm la ñun de.
Te Lac de Guiers changé na stratégie combat am. Boo xoolee daan taxaw xaar, nee na bii combat bi moom mooy mën a combat.
Waaw, loolu mën naa doon sax, loolu sax mën naa doon waxu signature. Waaw, Lac de Guiers du wanteer combat am. Même mën na ñëw ba làmb ja, Lac de Guiers lu wóor lay bëre te lu wóor a koy daan.
Sérénité défensive.
Waaw, yee Lac de Guiers nii mu naan dama koy duma foo tax ma fekk ko fa, ñun gëmuñu loolu de. Duñ ko may dara. Waaw, te lu ñu may ñu jël ko ak respect bi ñu am ci moom. Dama la waxal léegi ne la moom dafa sérieux ci li muy def.
Te ku gëm boppam la.
C'est un lutteur très professionnel.
Voilà, moom du may dara. Bu ak cooli lu mu bëri bëri, du ko perturber, du ko déranger. Moom li ko yitteel rek lay def. Waaw, waaye ñu nit dañuy làmb de. Làmb ñu indi. Gis naa ci sax ay yeneen ñu naan Siteu ñeme wala xeex ak moom it, te dañu xam ne Siteu ma woon ak Siteu mi du benn. Léegi dañuy làmb, dañuy làmb, waaw. Ndax dañuy jël ambiance bi, du mën a ñàkk. Ndax la xam nga sport, làmb dafa am ñetti ministères yu ko ëmb. Te ñëpp ci waroon dugal seen loxo: jeunesse, culture ak Sport.
sport. Te làmb ji culture yee ëpp sax.
Voilà, kon du mën a ñàkk, mooy waral spectacle beeg jël ndaa yeeg toj njaq yeeg bàkk yeeg yooyu du mën a ñàkk. Sport bi lu tuuti la, mooy bu arbitre sifflé rek.
Loolu mooy charme làmb.
Kon jeex na, kon lépp.
Te gis nañ charme bi léegi moo ngi disparaître.
Waaw, lépp danañ ko respecté nag, danañ ko respecté à la lettre. Dana andi ambiance, dana tuus, dana bégal ay fansam. Bu arbitre sifflé nag, ñoo di sérénité bu wóor, ndax Lac de Guiers caaxaan daanu ko. Foo nga jël say matukaay, bul bàyyi dara. Mais lépp luy maye ndam nag, ñu ngi ci. Di ñaan rek Yàlla ànd ak ñun.
Démb ki nga xamante ni moo di Bour Sine ak Ñaabu Ndaw doon nañ bëre ci arène nationale. Ki nga xam ne moo di Bour ci Ñaabu Ndaw di poulain wu Lac de Guiers, daal di daan Bour Sine jël bu amul benn werante. Tey jii ma bëggoon nga defal ma benn débrief ci chutu Ñaabu Ndaw ci kaw Bour Sine.
Waa, xam nga ñaa ñi muy bëreeg yi ci ëpp day xeex ak yow jëli la. Bi yoon nag Bour Sine mayu ko loolu, dañoo xeex, Bour Sine a jëli. Ba mu ko jëlee, ñaa bloqué ko, ñu jàppante, xeex nañ, mais xeex bi bëriwul. Ci la ko Buur daw di bët, mais da ko doon pëtëxlu te dafa suufe. Ba mu koy pëtëxlu, ñaa dafa rosu rek wéer ko poids bi, mu ànd ak moom jaaxaan. Mais ñaa xale la bu jar a bàyyi xel. Da ngay seetaan muy entraîné entraînement yu métti, te daanaa ko wax, entraînement su métti rek combat mën naa yomb, mais bu entraînement méttiwul combat mën naa métti. Ñaa li muy entraîné du ko sax bëre mu jeex. Lan moo koy waral? Am da nga koy waajal. Te ñaa boo ko xoolee, macha Allah, yor na taay bi, am na gëm-gëm bi, te ku gëm boppam la. Xare la bu jeer a bàyyi xel. Bu wërsëgam nekkee ci làmb, fu ñu dégg mbër mën nañ ko faa dégg, ndax yor na taay bi, mën naa bëre, mën naa xeex. Xale bu jar a bàyyi xel la, te ku gëm boppam la nag.
Victoire bi fan la ko mën a yóbbu?
Waaye ñoo ci kaw rek, parce que Bour Sine da ko raw ci làmb. Bu demee ba daar Bour Sine, day mën a bëreek adversaire yi doon bëreek Bour Sine ak ñi Bour Sine waroon a bëreek. Mais conseil bi ma ci waxaat rek mooy, xam naa ne xale yi dañ ko indiwaat ci TikTok beeg ay vaar ne moo ne damay bàyyi bëre. Bour Sine, loolu bu mu la sëf fois yow commencé goo bëre bay daanu. Su ma daanoo damay bàyyi, nit ñi dinañ la ci poser ay questions. Mais yow xale nga, juddoo goo. Laaj naa sa coach su dem, mu ne 93 nga judd, kon yow bëree goo bay bàyyi bëre. Loolu ku la ci laaj, nee ko waxu làmb la woon rek ak wax ak sama adversaire, mu gëm ne gëm naa combat bi. Mais bëre daanu daf cee bokk. Waaw, defar waatal rek. Tey lundi bi xam naa doo mën a entraîner, mais mardi wala mercredi nga takkaat say dal dem entraîner ji, waaw.
En parlant de VAR, damay ñëw si VAR. Président Bira Sène nee na instauré nañ VAR bi li nga xam ne moo di CNG. Démb testé nañ ko. Est-ce que day continuer wala phase testé la woon?
Waaw, day continuer, ndax man ñëw naa ci président Bira laaj ko, mu ne ma waxal ak techniciens yi, ma wax Khalifa Sow. Fekk njàmmee ci moom laa njëkk sax, ne ko lii VAR la, kon mbër muy contesté léegi, comme li am ci simple, mën nga joxe 25 000, bind lettre contesté, ñu seet. Mu ne ma non, tollaguñ foofu, phase de test lañ ne. Mais li wértoor mooy ba bu litige amee, bala ñoo valider combat, foog ñu dem xoolaat image yi, parce que duñu yem rek concerté wu ak ñaari juge yi, parce que léeg-léeg erreur mën na ci am. Mais dañuy delluwaat bala ñoo joxe victoire. Démb nag looloo am ci diggante Caatu Ngéwal ak T-Max. Waaw, armée bu Ngéwal.
Armée bu Ngéwél ak
Armée bu Ngéwal ak T-Max. Démb looloo fa am, ndax bi armée bu Ngéwal defee action, T-Max dem ba juuf suuf, da ko sànni. Bi mu ko sànnee, armée bu Ngéwal samp boppam, kee da ko teg fes. Ñu defe ne dañ leen di waar ñu bëre, mais Sitor dafa jóg ne nañ dem xooli VAR. Mais bañ demee ci la ñëw doog a validé. Dafa ñëw rek, bi mu ñëwaatee laajaatul juge yi, daf ne leen ak image yéem a gis, T-Max moo daan yëkkati loxo T-Max. Mais nag buñ ko testé mu dem ba gën a wér, Danañ dem ba nag da ngay mën a déposer sa recours, mais moment bi même lee ñu seetaan ba jox Tmax victoire, su ci armée bu géewul d'accord, mën a bind recours, te bu bindee dañ koy seet. Mais à la longue, ginnaaw phase de test lañ, dañ dem ba mu day dem ba recours yëpp ci terrain bi lay yem. Bu ko defee kenn du ñibbi comme li daloon ci Reug Reug ak Sa Thiès. Ci moment bi la ñuy xam kan moo daan, mu jeex ci jàmm. Waaw, phase de test la daal, lañ leen ñaanal ñu réussir ko, ndax nag yàgg nañ koo réclamer.
Li may tëjee rek mooy keroog amoon na ay weccoo yow ak sa poulain di Quench. D'après yenn information yi ma jot, dégg naa Quench ñëw na si yow di la baalu.
Ñu Ah non, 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 ma woowu ma sax, mais xam Quench sama fils la. Ndax keroog nee naa la man bëgguma ne def ay sorties ci sama njaboot. Mais leeral day am solo. Te Quench si yar rek laa xam ci moom. Xale bu yaru la. Sëriñ moo ma ko indi loolu. Ne ma toj na mbapat yi te yaa ma ci doy. Ñu ànd ci 40 000 ba mu dégg daal yi. Te bu ñëwee entraînement, Quench du wax, day takk ngemb rek, contact ba ñibbi jot, mu ne père maa ngi ñibbi. Kon kooku ma benn bëgguma benn tiraillement di am ci sama diggante ak moom. Moom sama fils la, te man munu ma ne yaa baax tey, suba mën a yaa bon. Dañ koy ñaanal rek mu yeggal des ci carrière am. Yàlla defal ko ci ndam.
Kon léegi jàmm ñëwaat na.
Non, non, ba may wax sax waxuma jàmm, kon déggoo waxuma xuloo. Dafa am lu ma doon leeral. Mais man du ma xuloo sama njaboot, du ma ko def. Moom sama fils la. Dama doon leeral, te bëri na ñu ne ma sax waroo woon leeral, man nga bàyyi mu sedd. Mais ñi xamul defe ne damaa tooñ wala dama def naka sa dul noonu, ñooy rek laa doon leeral. Man du ma xuloog sama njaboot. Te moom même bu bàyyi woon écrit dem feneen, ginnaaw ba jaar na sama loxo, dama koy ñaanal rek lu mu bëgg Yàlla defal ko ko ci wàllu sport bi. Ndax ñoom sama njaboot lañu. Am nañu ne woon ci man bàyyi dem feneen, te ba léegi damay am ak ñoom ay relation yu nice. Ku ci mel ni Modou Anta, ku ci mel ni Marley, ba léegi relation yu rafet yaa am ak ñoom. Te ku ci ne maa la yoroon. Modou Anta bi muy dugg Dakar maa ko yor, dugal ko kalaaf, mu def lu ne. Ba mu jëlee licence am def jox ko saal, lépp rafet. Marley maa ko yor ci 40 000 premier combat ba ni ma bàyyee, relation yi rafet laa am ak ñoom. Kon man amu yooyu problème. Waaw. Coen nag mi ngi suñu keppaar. Dañ koy ñaanal rek li mu bëgg Yàlla defal ko ko. Mais man munu mën a yaa baax, suba mën a yaa bon.
Amaatagul combat.
Non, amatagul combat. Ñiy wax ay combat am nañu ñaan Yàlla sottal ko. Yàlla defal ko ci ndam.
Instant yéen adversaire ñoo koy.
Non, bëgguma tudd, ndax promoteur léeg-léeg bu dee démarche duñ bëgg ku ci wax. Ndax dañuy bañ nga tudd ko beneen promoteur dox ci suuf. Mais daal dañ koy ñaanal rek li mu dëgmal Yàlla defal ko ci ndam. Ndax moom xale bu baax la, xale bu yaru la.
Di lay jaajëfal bu baax, Père, sa disponibilité. Di la wax nga sa wax sa kàddu gu mujj.
Waaw, kàddu gu mujj rek mooy xam nga dimanche it ñi ngi waajal Pokola ak Gàkku 2. Ñu ànd ak Fouta Production, ñi ngi waajal. Dem sax def nañ face to face bu mag ci TFM. Mais combat espoir bu neex la, te journée ba sax moo am solo. Kon waa axlu làmb, avant Ama Baldé Boy, Ama Baldé Modou Lo, non, dimanche na ngeen seetaan, ndax it nag doomi Ama Baldé mooy wàcc muy Pokola. Kan lay daje? Gàkku 2, xale bu jafee daat moom tamit nag. Combat espoir lu bu am solo ci arène nationale. Pa Ibrahima, maa ngi kontaan ci yow, mais Dieye ñi ngi kontaan ci yow. Yow loot filmé wul baaxul. Waaw, kenn du yow.
Moo ko fi am.
Waaw, maa ngi kontaan ci yow. Yàlla Yàlla def ci réew mi jàmm. Jërëjëf fils.
Jaajëf Père.